Mbokki amateurs yi, déglu leen. Le dimanche 15 juin à l'arène nationale, deuxième journée Lamp Production ci saison de lutte 2024 2025. Lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo. Premier combat ba grand combat, ay ndaanaan dong lay doon. Ci bés boobu la Cuuna Boy di jàkkaarloo ak Aada Pikine, Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak Caatu Lakkale, Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2, Séeréer jàkkaarloo fa ak Fils de Leuz, Njagambër dina fa jàkkaarloo ak Taala Poste numéro 2, Mbay Dollar dina fa jàkkaarloo ak Yamlixa, Doomu Jàmbur dina fa jàkkaarloo ak Caatu Pikine, Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi. Combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gajaga bu Pikine, borom seeraas. Loolu nag mooy drapeau lawbe yi. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne nees ak Sénégal. Xanaa nag lambi lawbe la ak géwél. Waaye mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu nag, grand combat bi, ndax ñaari xale yu doy waar la ñu boole, Fils de BM ak Jinne bu ndaw. Loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf, tailleur bi gën a mag ci marché HLM, doomu Pire ak ginnaaw raay. Entrée supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge ba 10 000 francs. Sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina, borom Tampico, King Boisson, Harmonia, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek. Cay Lamp Production, ndewenal bii duñu ko fàtte bu mukk, ndax Fils de BM ak Jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu. Moo tax arène nationale ku ma fa dëgg ne ma mas ay le 15 juin.
Lamb ji.
Def nga lu rafet tey.
Ah, yéen a baax.
Waa salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp. Ñu ñëwoon ci open press boo xamante ni nag open press ku jaaxal gaa yi. Waa salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Micro central micro bi.
Natal waaw. Mais gars yi ku si am borom rek jege si.
Micro bi, micro bi.
Ñëpp si bokk. Allo, allo, allo. Natal bi. Test, test, test. Baaful bi.
Baaful ñëw na.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom. Waaw, ñu ñëwoon open press ndaanaan goo xamante ni kenn du ko laajte, muy jinne ji. Waaw, open press su jinne nag moom ku ne mën na faa wàll ji, mais nag ma naar naar yaa ngi lu waay doon jaay tey mu lamb. BM la am nag, mais BM nekk na si 8 combats, 8 victoire, mais kii da kaa jommal ndax kii ngi si 10 combats, 10 victoire. Loolu nag lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Daa tourné may ko sens ndax 8 ak 9 am na différence, mais tey lépp moom borom a koy leeralal boppam. Mais jinne, nuyu nañ la, ziar nañ la.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi.
Waaw, demal micro baa ngi. Micro bi waaw.
Su mën a ñëwaay.
Aca.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant bu baax a baax a baax a baax monde entier, di nuyu waa diaspora bi yëpp, sama gaay yi, sama xarit yi nga xam ne man ak ñoom yàgg nañ rêvé bis bu mel nii. Ñii nekk caabi féete leen ginnaaw, maa leen di ñaanal Yàlla jëlee leen fa, parce que lii leen doon rêvé pendant ay at sama diggante man ak ñoom. Ma jaraloo loon lu nekk, ñuy def sacrifice yu nekk ngir bés bii nii ñu egsi fii. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Ñu si lalu hôpitaux yi, di leen ñaanal Yàlla génne leen fi. Di nuyu population Kër Massar bi yëpp, di teg nuyoo bi si suñu kilifa, monsieur le maire Adama Sarr, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Gis nañ lu mu jëf si bés bi pour population Kër Massar ñëpp mën a ñëw stade. Donc ñun amuñu fayam, dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu eggali yéeneem si Kër Massar. Di nuyu brigade bu Kër Massar, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu sécurité, parce que gis naa coono bi ñu daj tey si man bi may jëlee sama kër ba léegi. Maa ngi leen di masawu coono, di leen baalu àq ak sama dëkkandoo yi nga xam ne fii laa defee bés bi. Maa ngi leen di baalu àq képp koo xam ne am nga lu la metti si sama événement. Man mbër Jinne maa ngi lay baalu àq bu baax a baax. Di nuyu suma fans yi ak suma gaañ yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu tamit sama président Modou Fall, suma waa écurie jëf soo ko nekk. Di nuyu suma tête de file, suñu grand champion Guy gi 2 ak mbër Kër Massar yi tey ñëpp lañ gis. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Mais
suma mag Papa Boy Djiné, jabaram Ndeye Gueye, di sant suma famille, di leen wax nañ ma gën a ñaanal si bés bii ma jëm.
Waaw, mais ñu def si laaj bi loo xamante ni nag ñu bëri si làmb ji dañoo jël sa adversaire jox ko favori, mais looy wax si loolu?
Waaw, man musuma nekk favori si at si làmb. Ku ma mës a bëreel, kooku leen jox favori, parce que gudduma réyu ma.
Waaw.
Mais maa mën a jommal mbër tey.
Loolu boo ko waxee ñu gëm ko, mais nag dafa am loo xamante ni tamit da see nekk. Yow dañoo gis sa combat bi nga wàññi for état bi, yokkoo benn yoon, te booy bi daa yokk état. Luy sa problème si loolu?
Ma ne État kenn du ko yokk si 3 mois.
Très bien.
Kenn du ko yokk si 2 mois. Man xale laa, xale bu ndaw laa, jabar jooyul, doom jooyul.
Ah,
Nu ma bëgg a mel laay mel. Man biñ ma nee ñëwal bëre ak Fils de BM, damaa jël ay moyens yu bëri def ko sama bopp, déplacé wu dem liggéey.
non, gis naa si liggéey kay.
Moom biñ ne ko gars yi bëre ak jinne bu ndaw, daa yeb waa Bawol dem jël ay maam, waxuma la ay doom de, ay maam.
Gis nga ko. Da nga koy corriger wala doo ko corriger? Mais gars yi dina neex, dina yëngu. Wuy ma, pare nga pour corriger ko si xeex bi mu lay woo nii. Nee na yow boo xeexee bàyyi. Lu mu lay wax si loolu?
Du moom moo may diriger si dara.
Ah,
Man staff laa am, nekk si école de lutte, ñu may jàngal bëre. Fii ñu open pressé si ginnaawam laa jàngee bëre 2006. Fii laa juddoo si école de lutte jëf soo ko nekk. Musuma def dara dul làmb. Ay kilifa ñoo ma yor, lu ñu ma def loolu laay def si kàttanu Yàlla. Bis bi moo ma intéressé. Incha allahu rabi, maa ngi ñaan Yàlla yombalal ma ko.
Da ngay door mu daanu wala doo door mu daanu?
Waaw, li war a am Yàlla rek moo ko xam, mais man maa ngi ñaan Yàlla ndam si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Gis nga si door mu daanu bu dëggalee boppam.
Ma ne la, gis nga mbooloo mi fi nekk yëpp, seen yaakaar yëpp si man la ko teg, lañ ko teg. Du bis bu may fooyee, bis la boo xam ne dama koy respecté bu baax. Lu ma si Yàlla may ma jël, mais ndam moo ma tax a jóg te moom laay topp.
Mais nag gars yi, kii waxul waxi gone de. Nee na gis nga ñi may topp ñëpp, bis bi waruma kaa foowe. Te loolu nag lu am solo la. Est-ce que xam nga li nga wax foofu? Ñi lay topp ñëpp, bis bi waroo ko foowe.
Sama mag Alburi, sama mag Alburi mu ngi dëkk Daara Misel. Dafa ne ma jinne, ma ne ko naam, mu ne ma Yàlla rek mbaa dara. Bés bi du bés bu may bàyyee góor laa la wax, góor.
BM nee na moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, te bu bis baa ngay xam loolu. BM moo ko wax si ñëpp dégg ko. Du yaa ngi koy dégg?
Léegi yow ma yóbbante la may la.
Waxaat ko rek, man moom yow laa fi nekke.
Léegi yow ma yóbbante la may la. Moom BM bi daa paan du dox.
Ay waay Samba, wop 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 wop. Ah, waxaata loolu.
May la la 15 juin BM bi day paan du dox.
Jinne jey dem.
Incha allahu rabi.
Gars yi, ku si am question. Waaw waaw. Ah, waaw waaw. Mais gars yi, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Mais gars yi, damaa dégg gars yi ne la ku am jinne doo soxla.
Junni. Comme jinne looy doyee junni.
Waaw.
Mu ne kàkataar am na yoxum ndigg.
Ah, loolu wax la de. Waaw.
Mais yaa ko tey, yow gis nga li may bëre, jinne gis nga li muy bëre.
Ay waay Samba, jégal loolu. Na si jaaraat mu nga xool ne neex na. Nga ni ku am jinne.
Comme jinne looy doyee junni.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Kàkataar am na yaxum ndigg.
Ay waay Samba.
Yaa ko tey, yow gis nga li may bëre.
Ay waay. Voilà, BM. BM déclaré nga guerre. BM déclaré nga guerre.
Ma ne guy goo gis am na jinne. Xam nga guy gee ngi nii, jinne baa ngi nii.
Ah.
Waaw, onon bandiraɓe fu guy goo gis am na jinne.
Mais mu ne guy koo gis. Waaw, yow yaay guy gi.
Man maay guy gi, jinne gaa ngi nii.
Mais jinne, gars yi, ku si am laaj, ku si am booy question.
Fils de BM nee na combat bi du mat 2 minutes, bu taxee dëggal boppam mu duma ko bu bëree.
Nee na fils de BMM nee na combat bi du mat 2 minutes.
Waaw, si kattanu Yàlla ak mbaaxam moom na jëfe loolu. Su ko jëfee duñ tardé amateur yi. Bu ko jëfee duñ tardé amateur yi. Waaw.
Mais tey man damaa gis tey nga tuus lu bees tàq. Boo gisee ma koy ñamal gars yi. Mooy gis nga làmb nag nekkul xeex ak xuloo rek. Làmb dafa laaj xoromu. Mbër mu la si dàq xoromu moo la gën a dem. Mbër mu la dàq fecc da lay sori. Mais dootoo ko dab. Te gis naa nga wàcce fi lu nooy oyof toy. Mais li problème bi mooy booy billet yi si booy la topp amuñu doole pour jënd billet. Mais il faut ñu wax waa Kër Massar ñu jàppale la. Damay waxtaan waxtaan bu am solo te gars yi bàyyiwuñ si xel. Nga yor mbër nga gis ko ne xale yee ko topp, jéemoo koo téye ba xale yi téye ko nga naan mbër mi daa génn kër gi. Loolu nag téye ko bala koo mbër yeeg téye moo gën. Ndax kii bu ko fi patron fekkul, keneen dina ko fi fekk muy patron jàmbur ñëw res ko ba pare te waa Kër Massar a koy ñàkk. Léegi autorité boo ma yaakaar ne yow sa combat mu jàpp si nga mën kaa woo mu jàppale la si booy yi, ndax ñi la topp ñëpp ay xale lañ.
Waaw, man damay
Aha. Gaay ku si am borom waajal kan moo waaw idi waaw tontu si loolu.
waaw nañ posé question yi ba pare.
Nga war a gërëm bi du passé na la xoolal liste bi.
Waaw, nañ posé question yi.
Aca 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 gaay ku si am question.
Posé leen question yi.
Waaw. Mi ngi baax. Ak kan? Ana média yi? Souleymane. Gaay ah léegi kon man maa jël question yi. Booy dañoo am ndigal. Waaw.
Danoo gis ni Fils de BM nee na combat bi moom ci gàllaaj la ko teg, te moom dafa wóolu doole, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre. Lan lay tontu?
Nee na fils de BM nee na yow say mbir lépp si gàllaaj nga ko teg te moom moo la ëpp doole, moo la dàq bëre. Loo wax si loolu? Fils de BM xamula de.
Damay bàyyi ak lu làmb.
Fils de BM xamula de.
Damay bàyyi ak lu làmb.
Aha.
Ak lu làmb laay bàyyi ñu analyser.
Aha.
Ba ma dalee ñëw arène nationale ba léegi, lu ma am doole moo ma ko may ak bëre.
Aha. Moo tax ma ne ko xamula de.
Voilà, loolu du ma si tontu, ay waxi dof la.
Arbitre bu sifflé da ngay dem wala da ngay xaar.
Nee na arbitre bu soufflé da ngay wayaase wala da ngay caxaw. Régler distance.
Laajal ma ko kii ay dara, laajal ma ko kontam ñaata moo si ne.
Mu pour mu teg ko.
Bu mu wax na ma wax moom kontam ñaata moo si ne, na ma ko wax bu ma xam ko rek.
Ay dara. Nee na nga wax banque bi ñaata si ne.
Banque man
Sa compte yow ba xam da ngay teg ci loolu.
ah moom kay moo war a wax ndax da ngay dem wala da ngay xaar, loolu lañ bëgg a xam.
Waaw.
Làmb loolu ndax mën nga ma wax ñaata ngay fayee ko si làmb?
Waaw, mën naa laa laaj ñaata ngay fayeeku si làmb ka.
Yow ndax ñaata ngay fayee ko si làmb?
Man fayeekoo gu ma de.
Waaw. Waaw, kon man mënu ma laa wax ndax lii damay dem wala damay taxaw.
Waaw, xam yàlla de si li nga passé. Pop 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 pop. Baal booy bi. Baal ma ne ko baal booy bi, booy bi daa dégg galañ de. Booy bu dégg galañ bàyyi ko day dégg waxtaan. Xale bu déggee galañ dégg waxtaan. Dégg nga ko li ma wax. Ñaata ngay fayeeku? Ma ne ko xam ma ñaata laay fayeeku, mu ne moom it xamul nu muy daane. Booy laajaat.
Xanaa doo laaj yow.
Waaw.
Lamb xoola nee ko dama koo gis.
Waaw.
Bi mu ñëwee ci open press bi muy liggéey boxe, ndax pare na pour xeex ak Fils de BM ba dóor mu daanu am.
Waaw. Nee na dafa ñëw fii, dafa ñëw si open press bi gis sa box aw yoon.
Waaw, lamb dañ ne bëre dóor.
Waaw.
Man xale laa quoi. Fi ma war a jëm si làmb, ñi ma war a bëree si làmb, man lii moo gën a ndaw si sama compétence. Damay ñaan yàlla doon professionnel.
Est-ce que xam nga ne combat bi mooy seen combat xaalis?
Waaw.
Waaw, dëgg la. Moo
Xam nga combat bi.
Am na lu ñu ko wax.
ma ne dëgg la, mooy sama combat xaalis.
Aha. Parce que Sa Thiès 10 combats la am am dara. Balla Gaye 10 combats la am am dara. Yow 10 combats nga toog nag. Kon boo amul xaalis dootoo am xaalis.
Waaw,
Mais bii nag combat passement la.
Inshallah.
Est-ce que xam nga fi mu lay jëme ak fi mu lay yóbbu?
maa ngi ñaan yàlla suñu borom, yàlla na ma yàlla musal si cat.
Amin.
Maa ngi sàkku ñaan si doomu aadama yëpp, parce que man jaam kese laa, damay ñaan rek yàlla may ma ndam si bis bi ma jëm.
Billahi. Wallahi. Amin waaye amin.
Parce que ñi ko bëgg bëri nañ Kër Massar, te si man lañ ko yaakaar.
Waaw.
Man maa ngi koy dagaan suñu borom bu baax. Di la wax ne làmb jiis mooy làmb joo xam ne moom moo ñuy yóbbu fi ñu bëgg a jëm.
Inshallah amin.
Moo tax dama ne la du bis bu may bàyyee góor si kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Inshallah.
Looy wax autorité yi, autorité Kër Massar loo leen di wax pour ñu jàpp si bis bi?
Lépp luy maye ndam dama koy def. Waaw, autorité Kër Massar yi maa leen di nuyu. Autorité Kër Massar yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di jiital nuyoo bi tamit suñu kilifa fii Adama Sarr, moom nga xam ne ñëw na si jàpp si bu baax a baax.
Adama Sarr.
Adama Sarr mooy suñu maire, jàpp na si bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Dégg naa maire bi nag temps yi jàmbaar la.
Non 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 non, moom du affaire de maire ak mbër.
Xoolul mbër muy dem ak mu demut. Waaw. Aha.
Man ak moom avant muy nekk maire, man avant may bëre ba toll fii la. Sama premier combat lañ commencé ànd ba léegi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mais maa ngi nuyu sama kilifa tamit Papa Sall. Gis naa teewaayam fii, di ko rafetlu, di ko ñaanal jàmm. Moom tamit li mu bëgg yëpp si Kër Massar ak li mu bëgg si famille, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant ak famille Sall gi yëpp. Xam nga di nuyu bu baax tamit ku si mel ni Luuti. Luuti maa ngi koy nuyu, di ko wax na si jàpp bu baax si regroupement yeeg lépp. Xam nga Mbayka maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Ci ne man mën naa laa wax si benn question bu ma lay dolliwaat pour nga yóbbaale ko.
Waaw
Damay gis si sa biir bëre ngay nungoo maye lu bëri.
waaw waaw
Est-ce que xam nga ne booy bi du ku ñuy may?
waaw, non, incha allahu rabbi bàyyi nañ xel lépp, préparé nañ lépp si kàttanu yàlla ak mbaaxam.
Aha. Waaw.
Li ñu liggéey dal na suñu xel, te si kàttanu yàlla dinañ ko appliqué.
Mën naa laa wax sa adversaire xeexam bariwut, bëre baa gën a bari. Xam nga loolu wala xamoo loolu?
Waaw mbaa waaw loolu noonu yëpp tey gis nañ ko, ñi ma nekkal gis nañ ko, bàyyi nañ ko xel. Donc ñu ngi ñaan yàlla rek bis bi ñëw ak jàmm ak salaam. Ma koy ñaanal wér, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal mu ñëw si jàmm, ñu bëri si jàmm, yàlla may ma ndam.
Ñan ñoo jàpp si contact bi?
Waaw,
Contact bi laa laaj de bala ngaa gërëm.
contact bi bëri na, contact bi bëri na, waa écrit jëf soo ko nekk ñëpp jàpp.
Non, boo ma nee waa écrit kon ma xam ne amoo chargeur.
Waaw
Ñamal ma ñaar ñett ma xam ne chargé nga. Waaw kay bàyyi.
waaw, tey boo xoolee gis fi Boy Sey 2, gis fi Saa Bokkal, gis fi Kara Doole, gis fi ay Ada Fass numéro 2, ah gis fi ay boy yoo xam ne boy Kër Massar yëpp ngi fi, xam nga ay xam sa.
Aha. Waaw kay bàyyi. Aha. Ñooñu ay chargeur lañ. Contact nga ak Boy Sey.
Waaw, ñun si lañ dëkk, ñun famille la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, chaque jour ñooy nekk, ñooy contact, ñooy def lépp.
Ah. Gis nga Boy Sey am combat ñëw bàyyi léppam ñëw nag.
Waaw, loolu yàgg na, man ak Boy Sey loolu yàgg na depuis xale la, xale boobu mu ngi écrit Alpha, moom ak ñoom bës ak ñeneen ak ñeneen.
Wax na ko. Nee na yow, nee na bi ma ko laajee nee na yow la gën a wóolu.
Loolu dafa yàgg, loolu dafa yàgg quoi. Boy Sey suma deret la, voilà.
Tàggool. Gars yi tàggool.
Maa ngi woo Mbaye Gueye, maa ngi woo Mbaye Gueye mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Mbaye Gueye.
Waaw, di woo tamit ku si mel ni xam nga, waaw, di si woo ku si mel ni tamit Mbaye Difoncé, Mbaye Difoncé maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax.
Gars yi ñu déglu mu woote waay. Mbaye défoncé mel ni mbër.
Mbër sama waay la, nit ku baax la.
Sa waay la yàgg ngeen ànd daara ji.
Mais lamp wool ma Kanji production, Kanji ku may jàppale.
Eh Kanji. Booy bi nee na sonn na mbooloo mi bari na.
Maa lay woo nga ñëw jàpp si bu baax, grand Kanji, maa lay woo nga ñëw jàpp si.
Ak kan?
Di woo Ndeye Gueye, sama mag Papa Boy Jinne, xam nga, di woo Papa Boy Jinne, xam
Ndeye Gueye. Booy nee na nga ñëw jàpp si togg yi.
Du dem te wol Haalpulaar yi.
nga, di woo tamit ku si mel ni waa Daral Kër Massar bi, di sàkku si ñoom ñaan ak Mbayka, xam nga,
Waaw. Waaw waaw.
Waa Seras.
di woo tamit xam nga Luuti, Soda, Mère Kecc, Ndioba Gueye, ñoom ñëpp ñooñu xam nga ñoo may gérer regroupement yi. Maa leen di nuyu. Mère Kecc maa ngi koy sant bu baax, di teg nuyoo bi si moom. Xam nga di nuyu waa waañ bi yëpp, di nuyu sama famille.
Est-ce que xam nga ne heure bi léegi daa changé?
Loolu dëgg la, damay teel a ñëw incha allah.
Ban heure ngay togglu ceeb bi, wax ko fii.
Ma ne yendu laa woote, na ñëpp teel a ñëw incha allah.
8 heures ñu taal ci ni.
Na ñëpp teel a ñëw, yendu laa woote. Di woo grand Maysa.
Est-ce que xam nga ne ren da ngay yokk ceeb bi?
Déglu ma, grand Maysa maa ngi koy woo. Di woo Alu Nante. Xam nga Kante maa ngi koy sant. Durant combat bi otoom lañ doon jël di dem. Di ñaanal Jacob ndam bu baax a baax a baax. Di woo Mapol France. Di woo ku si mel ni tamit Mbaye Gueye. Xam nga di woo tamit xam nga sama copain yi, sama gars yi, ñëpp ñu may ñaanal. Mala yi may ñaanal, ah sama xarit yi ñëpp, man maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di leen wax làmb ji jeexagul. Maquette maa ni góor a ginaar, xam nga Cheikh Dame, Cheikh Dame maa ngi sant ñëpp. Xam nga Zil Xulio, Zil Xulio maa ngi koy sant bu baax, gis naa nu mu si jàppee. Xam nga waa États-Unis, Khadim Fall, Dame Ñaa, maa ngi sant sumay xarit bu baax, Khadim Fall Marseille. Xam nga di sant bu baax Ali Kayar ak waa Kayar bi yëpp maa ngi di woo. Dundu maa ngi koy woo, dundu waa Géejawaay, Petit Dieye mafia Géejawaay bi yëpp, gis naa seen déplacement bi ñu def. Maa ngi nuyu ñëpp ñëpp. Kër Massar du ma lim, mais maa ngi woo Kër Massar ñëpp, di woo Dégol ñëpp. Maa ngi woo ñëpp dina wax làmb seen làmb la. Ñoom bu ñu ma soutenir jàppale ma. Barke alxuraan, 2 ans laa leen wax, 2 ans ma boole Kër Massar si làmb. Incha allahu rabi maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di woo ñëpp si fair play, di leen wax ngeen baal ma àq si événement bi. Am na ñoo xam ne ñu ngi siy am lu leen naqari, maa leen di jégalu, di sàkku si ñoom ñaan. Xam nga maa ngi Ada Fass bee Talfa, ñooñu ay xale lañ yoo xam ne tamit dégg nañ seen nattu si ñoom.
Ndeysaan, nañ leen jàppale.
Ñu ngi leen di ñaanal tamit parce que métti na. 3 at du benn bés, du benn weer.
Nañ ko wàññi.
Boo ko tegee mag nga téye njabootam muy jaabante 100 mètres ak yëmbal, métti na. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla teggil leen nattu bi. Xam nga maa ngi wax tamit kii suma mag guy gi la, maa ngi koy wax mu wool ma tamit li ko dalee Fuuta ah ba Ndar, maa ngi woo ñëpp.
Pulaar.
Voilà.
Neɗɗo ko bandum. Salamu aleykum. E mo suusa bone laamotako mana la ndiyam ɓolo lammata ndox kese du forox.
Ndeysaan, guy gee wax de.
Ki borom daara weli mbeewa metti mbeewa nagge ɓuuri ɗum ɓirande.
Ndeysaan.
Waaw, ma ne onon bandiraɓe Haalpulaar fof oɗon nodde noon guila Tooro halayɓe hebbiyaɓe Boose e Guenar guila ha Ɓunndu Coumba Banna. On calminama onon foof. Kala mbi o mbima mbima balle Jine.
Guy gaa ngi noonu, jinne gaa ngi.
Kala mbi o mbima yo ballu yo walla Jine e combat o, Allah rokka ɗum ndam e dow fils de BM. Fils de BM, yo Allah rokkuma défaite e kaw, yo Allah rokkuma défaite. Waaw, fils de BM, yo Allah rokkuma défaite. Jine yo Jine limma, yo Jine limma, yo Jine limma, yolbin ɓoggol ngol goppa gardi yaw.
Ay waay Samba. Ok.
Jàppale ma fi, jàpp kaay kaay, jàppale ma fi, jàppale ma fi.
Ndànk rek, ndànk.
Al ko micro.